Hello guys, yaa xayti mulaana Jean Paul JP tey lay ñibbi ci këru dëggam. Ñu di ko ñaanal rek, yal na rëccu lan la doon def ci àddina. Sénégal nag dafa méttee dunde, parce que danga fiy nekk di liggéey, ñu lay fay lu dangay liggéey lu bari, ñu lay fay lu tuut, premièrement. Deuxièmement, ngay liggéey, duñ la mettre dans le bonnes conditions. Man JP, ci ay waxam, ci ay waxu nit ñi, bi ma déggee ñu ne ay taxi la doon jël ak kii naan maa ko doon jël si fu muy dem ak sama Jakarta. Non, j'avais choqué. Une grande personne comme lui, monde entier xam ko, àddina xam ko, mu doon liggéey liggéey bu mucc ayib. Man mu nekkoon sama acteur préféré. Kooku waroon nañ ko mettre dans les bonnes conditions, jox ko oto boo xam ne moo koy dawalal boppam, fu muy dem mooy yóbbu boppam, mën a def très attention ci boppam, wutal ko garde corps. Waaye Sénégal ngay nekk di liggéey, ñu lay ñàkkal fayda, duñ la jox importance, duñ la fay lu ko jar. Ba nga génn àddina nag, xoola ku nekk génn naan aka baaxoon, aka mënoon liggéeyam, aka dynamique, dafa doon def social. Yow yaa xayti mulaanaa, ku doon def social, xanaa nga war kaa mën a dimbali, jox ko benn 4x4 boo xamante ne sax moo koy dawalal boppam, fu mu jëm mu yóbbu ko. Dëgg la, Yàlla mooy reye de, ndax Yàlla kenn du xëccoog moom. Waaye am na nga jël sa matuwaay ba mu mat sëkk, boo xam ne lépp lu la munti dal sax ñu ne ah waaw kay, lii moom ndogalu Yàlla la. Waaye di dee ci ay taxi, acteur bu day ni JP war a yor garde corps am, yor otoom, yor këram, ñu mettre ko dans les bonnes conditions. Sénégal ngay nekk, duñ la jox importance, di la ñàkkal fayda, surtout que nga baax, di suuri, di ree, di kaf, duñ la jox importance biñ la war a jox. Sénégal dañ lay ñàkkal fayda, di la utiliser. Yow acteur bu day ni JP, xam ne série yi ngay dégg yëpp, série yu mag yi ngay dégg yëpp, foo xool JP mi ngi fa. Mais nit kooku warta mën a am oto bu koy def boo xamante ne moo koy dawalal boppam, am garde corps am, ñu mot mettre ko dans les bonnes conditions. Mais déedéet, dañuy bàyyi ba nga dee, ñuy indi seen xeetu baax-baax. Lu ma gën a metti ci Sénégal, indi seen ay xeetu baax-baax naan dafa baaxoo nag. Yow yaa xayti mu laanaa, ba mu baaxee nga mën kaa dimbali mu gudd fan. Bàyyi leen hypocrite, égoïste, naa feq, bon, soxor, iñaan, iñañati. Du ngeen defal nit lu baax tànk mi ngi dund ci àddina, du ngeen ko ko defal te du ngeen ko wax. Da ngeen di bàyyi ba mu dee, ngeen toog naan ak a baaxoon, moom kay da doon def sax social, ak a mënoon liggéeyam. Waaye yow yaa xeeti mu laanaa, ba mu mënee liggéeyam, lu tax meetoo ko dans les bonnes conditions? Ah, nit ku day ni JP muy jël ay jakk. Man bi ma déggee ne ay Jakarta lay jël, ay taxi, ça avait choqué. Ma ne non, ça c'est honteux ci nit ku mel noonu, am personnalité ak dignité, am touche. Da nga koy xool rek, yow lépp looy munti def da nga ko ciy jël, parce que il a le talent, am corpulence bi. Ngeen caaxaane ko ba mu dee dee yu banaal ni ay dee bu doon dafa feebar sax, mais ay deewu accident. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqayti mulaanaa du ko am. Sénégal, bàyyi leen soxor. Ah, doy na waar.